Internetu Jëli bi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla nañ Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla génne te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Duñu fàtte tam ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy daanaka benn barak tali karo, fekk si fi benn champion muy Hercule. Waaw gars yi nag, bu leen sàcc suñu slogan, moom mooy ku ne di ko wax, ku ne di ko wax, ku ne naan Hercule, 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 ku ne naan ku ne di ko wax, ku ne di ko wax. Waaye nag mu jëm ci bis bu rëy. Nee naa nag jóge woon na ci combat, am ci ndam bu rëy, mu ngi jëmaat ci combat muy le 6 mai. Sëñ Modou ñaa tëggoon ko, di ko ñaanal tam moom mi mu nga xam ne dafa génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm taxari ko àjjana. Sëñ Modou nee naa la mbër yi amuñu sa fay, ndax génne nga fi ay ténor, génne nga fi ay espoir. Waaye nag Yàlla moom bu soxlaa rek ñëpp dañuy ñàkk. Ñu ngi koy ñaanal encore une fois, yàlla na ko Yàlla yërëm te xari ko àjjana bu baax a baax a baax. Ñuy gërëm encore une fois tam ki nga xamante ne mooy nduy sonn nga ci nga xamante ne mooy journée sëñ Modou Ñaay. Ñu ngi lay ñaanal rek yàlla na yéen bu oyof bu baax a baax a baax. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Hercule, nuyu naa la.
Waaw soxna Matu, maa lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal sam papa fi mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana ak bépp way dawlo. Di nuyu képp ku fi teew, di nuyu, di jaale sëñ Modou Niang, di ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, suuf Tuuba oyof si kawam. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman Iri, di ko siyaar bu baax a baax, di siyaar sama gaay yi, ñoom Modou Mbacke, ñoom Modou Awa Mbaye, Cheikh bu ndaw, xam nga ñëpp rek, Baye Ngooñ, maa ngi nuyu ñëpp, Modou Baye Fall ak waaw mooy loolu, di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Hercule, pour la première fois ñu dalal la fi nga xamante ne mooy site internet Jël bi. Damay ñëw directement ci nga xamante ne mooy mbapat. Dégg naa toj nga mbapat yi.
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax si mbapat yi. Waaw, ndax bëri nañ fu nekk, bëri nañ tamit ay champion yu nekk, bëri nañ Parcelle, bëri nañ Pikine, bëri nañ jàmm gën, fu nekk bëri nañ fa. Parcelle bëri naa fa, daan naa fa rawaan Baye Pël, bëri fa ak Baye Pël. Waaw, final. Billaahi. Dugg Pikine bëri fa ak Ama Baldé, combat bu rëy, moom lañuy coow ba léegi. Wallaahi billaahi wallaahi. Ay champion mado, xëy na suñu borom mooy dogal rek, ndax doomu aadama bu doon may boppam du ñàkk, mais ñun fi ñu toll fii ci làmb nii dañ ko waroon a dépassé, mais xëy na tamit suñu borom lii la namm si ñun. Waaw, mais dañ koy sante suñu borom rek, ñu ngi ci suñu yoon, di ñaan Yàlla rek Yàlla mooy ñu continuer ak suñu nafsun ak suñu doole ak suñu xel, di ñaan Yàlla li des suñu kanam rek suñu borom suturaal ñu, may ñu ay ndam, waaw.
Mais lan moo lay tag ci làmb? Da ngay am problème adversaire wala say kase mooy cher?
Non, du problème adversaire sax wala problème kase. Xëy na tamit comme ni ñu wax rek, lu xëy na doomu aadama da ngay bëgg dara te fekk du fekk du sotti. Waaw, ñu wax dëgg Yàlla, ñun buñ sañoon sax dimanche bu ne dañuy bëree, ndax dimanche boo toog bëree woo ko da ngay perte. At yi du la fi xaar, waaw, jour yi du la fi xaar, at yi du la fi xaar. Buñ sañoon chaque jour dañuy bëre, mais xëy na tamit comme ñun suñu côté bi dañoo xaw a néew doole, dañoo xaw a manqué jàppale lool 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 lool. Billaa walaay, suñu man su may jël combat sax damay tiit, parce que après damay xalaat li ma ciy fekkaat, coono yi ñu ciy daj. Xam nga bu fekkoon ne da ngaa dencoon dara jël lépp def ci, xam nga nga dem bëri ji ñëw après toogaat ci zéro, da ngay am combat to bëre ba pare sax di waraat ay ticket yoo war a fay, wala doo am sax loo defee regroupement wala ay car yoo wala loué pour supporters yi dem. Ñun ñàkkuñu ay supporters du ñu yóbbu, mais tey li leen di yóbbu lañ amul. Tey bu fekkee ne da nga am combat, amoo ku la jàppale, amoo benn autorité bu la jàppale, nga war a def sa regroupement, war a préparer sa combat, war a def loué ay car dem stade, war a jënd ay ticket, daa métti si ñun. Billaay suñ loolu nag la ñàkk. Pour man si la ma jàpp daal, li ñu taaral tuuti ci làmb mooy ñàkk jàppale bi kese la. Te wallaay buñ ko amoon ins bi nii dépassé nañ bi. Waaw, loolu kese la.
Léegi dañuy teg foofu suñu baaraam, dama bëgg nga ñëwoon ci palmarès bi, ñaata combat nga def?
Moto sama combat passé moo def neuf combats, deux défaites laa ci def ak benn match nul. Ibou Socé laa match nulal, Dev bu Géto moo ma daan, Thiandoum deux moo ma daan par avertissement, waaw.
Pambaay moom moo jàpp lépp. Ah, léegi mbër bi na taxaw foofu. Pambaay, nuyu naa.
Waaw, Modou Faye.
Yàlla.
Tey mu ñëw fekk si leen fi nga xamante ne mooy seen fief, ndax fi ngeen am fi ngeen di tiitaroo. Waaye nag kontaan naa mbër moo xam ne dangaa nekk ci dëkk, dëkk ci dëkk, te waa dëkk ba duñ la jàppale. Yéen autorités yi nga xamante ne yéen nekk ci dëkk bi, dee leen jàppale mbër yi, ndax boo xoolee daanaka benn barak yëmbal Malika ba ci côté bi ñoo ëppale mbooloo, ñoo ëppale ay supporters. Kon tey ñoom suñu amee combat, da ngeen war a génn, ngeen ut ay car, jënd ay billets, ngeen jox leen ko ñu dem, ndax ñoom yéen la ñuy tiitaroo te yéen la ñu. Loolu moom contre naa ko trop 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 trop. Jàppale leen ko, ndax Hercule dañ koo xam ci làmb te mu ngi marqué ay empreinte am ci làmb. Pama nuyu.
Sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant benn baraag yëpp. Waaw, ndax ñun fii lañ am, di ñaanal ñëpp am jàmm nag. Encore une fois di jaar waa Sëñ Modou Niang, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Sa avance làmb ji njëkk a lekk si àdduna moom moo ñu ko jox. Kon tey dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko, xam nga fi mu jógee nii fee dàqal ko fuuf. Waaw, loolu dañ koy ñaanal quoi. Santal waa benn baraag bu baax, sant ñu fi teew ñëpp. Moom ñu lim tuddi kon dañuy juum. Waaw, di gërëm waa benn baraag, di fa ñaanal nag di benn baraag mbooloo képp ku am combat Yàlla may la ndam. Waaw, di ko ñaanal sama seex sax laay wax, moom du ma ni suma gaañaan, suma seex laa koy wax, ndax dama ko xam, moom xam na man xam naa ko. Ki nga sañee dem nga dem fanaan ñëw fekk mu tag dara nga jël ko, kon kooku yaakaar naa am na foo leen àggee ñaar. Te làmba tëre ji rek comme ni nga koy waxee, mais benn ngeen bu ñoom bëri mbapat ñoo ko bokkoon. Barki alxuraanu karim, daan tekk ngemb gi joxoon mu denc sa kër, soo amee combat su ma bëri pare joxaat ko mu denc këram. Day wax am ña xam xam na am na luñ ko xam, moom xam na ko. Kon suma gaañ la du tey, ànd bu yàgg la. Laaj ko dañuy taxaw ñu jël combat, man ko dama la ñeewantal, mu ne ma, ma ne ko su ma doon yow sax man damay bàyyi. Laaj ko mu ngi nii, mais boo ko ci làmb def ay maanaam palmarès moo xam ne néew na ak moromam waa yu ko def. Mais tey laaj ko du ñuy préparer combat, am combat bu ñëpp espoir, combat espoir lay am, mais bu ñëwee chaque jour laaj ko 200 la ñuy boole, 300, 400 ñu jënd boole yi samay 200 francs mu def ñaan lu ji si mbër mu toll nii, dëkk benn barak, yaakaaru benn barak, amul kenn ko jàppale. Xam nga ñu bëre man a moom mbapat corrigé chaque dimanche 250. Kon xam naa ci moom lu bari, te li muy taxaw di ma ko wax du ko wax nit, te nitu sutura la, day dee sax di demee ak ngorom. Loolu ma gën a naw ci moom. Dañu daan def chaque dimanche ñu def 250, ku am combat ñu jox la nga dem préparé ji ko. Te làmbu mbapat du arène, ñoo teg loxo puus la, làmb loolu koy laaj, mais am combat soo paree bor moo lay topp. Dugg si oto yi di paas dem ay dëkk di ngemb di ñaanlu après ba kañ bu la nga ci defaat. Waaw, loolu tamit làmb pour gagner la. Ñun bu ñuy liggéey ci làmb di sonn pour dimbali suñu ñaari waajur moo tax ak ñu ñuy topp la yaakaar ñu, parce que bu dee ñun lu ñu lekk rek wala lu ñu naan ba Sëñ Fallu Mbàkke bu ñu xëyee mën nañ koo am, mais yaakaar bi moo foo topp si ginnaawam, te moom yaakaar la, parce que man xam naa ko bu baax, xam naa fa lépp, xam naa ko, dara umbu ma ci. Maanaam dañu yàgg, ki dafa war a am rek, am rek moo ko jig. Barki Sëñ Fallou Mbacke, dama koy xool comme suma bopp, laaj ko suñ ko daal ba dama ko lam yàgg ma ñu taxaw ma di ko xool, ma day jàpp ne sax leneen la quoi. Waxee ma ne ko mbër fii du place bi. Barki Sëñ Bamba, dama am si moom yéene, parce que nii dama dara la woon bu ma soog a commencé, ma ñu fekk ko ci mbapat mu teete ma, nëbb ma dara, wan ma lépp. Tey su ma demee ba ñaan Pambaay moom si la bokk, kon tey du ma man lu topp ko. Moom yorul lu ma yorul, amul lu ma amul, mais dama wan ngor ma topp ci moom. Lim man benn mën naa ko, lim xam-xam naa ko. Te li gën a garaaw ci mbër lay def, mbër am naa combat nu may bëree dafa yéeme tamit sama champion. Bu ñu ngémb ba mu ni salaamaaleykum, mun tijji leen poor, mu tijji, mu ma toogal bagage yi mu indi yëpp ñu ngi nii tegee, lu dal sa xel ma bàyyi fi. Kooku nag wax dëgg Yàlla mënu ma ko lu bu amee ma teew ci moom. Te dégg na lu ne lu tax mu bàyyi ma, ma dégg naa lu tax mu bàyyi ma. Te dama naa bu concurrence di am suñu moom, bu ñu naan Hercule nii mbaayee nii, xam nga lu may wax, mbër ndoxala ñu dem. Kon kii suma nit la, sama nit la, dama koy ñaan ci làmb ji nag lu mu dugg rek Yàlla na ko teg loxo. Ñu génn ñu jàppale ko. Madu émission bi mën a yor mën nañ ko def pas nga bañ a gis Hercule, parce que wallaahi xam naa li muy dund bu baax a baax a baax. Te man du ma ni Yàlla mi ngi dégg suma bopp, man maa gën a naqari dina si àdduna, laaj ko.
Dañuy xuloo, dañuy werante, mais buñ paree ku tàqaloo sa morom nga xam sa morom si dëgg la ànd ak yow. Kii mbër la. Ay champion ñoo fi nekk fi benn baraak, am ay talent, mën a bëre. Barki alxuraan, yaakaar ci làmb. Te làmb nag ku ciy dugg bëgg nañ tey ji bu ñu nee étage bi dafa bee, ñu ne Hercule moo ko moom. Oto biy gaare, Hercule moo ko moom. Kee di dem mooy yaayu Hercule. Mais nga nekk ci làmb pendant des années. Man li gars yi man di def li ñuy def, di jaay billet comme mbëri ni ñuy jaay, di mobiliser. Ah, mu jékki-jékki taxaw nii. Des fois damay jàpp mbiri yàlla la nag. Mais kii dafa war a am dara ci làmb. Ñi bëri Ama Baldé mbapat maa ko yóbbu. Lu garaaw laa lay wax. Bi muy daan rawaat di final Baye maa ko yóbbu. Am na ñoo xam ne tudd seen tur. Ndax tey làmb ji dana xaw a lii te ñu mu toj ci kaw. Yàlla ko suñu borom may ndam ci combat bi nag. Laa koy ñaanal. Bu dee ñaanu waajur rek mooy maye. Gan ki du ñàkk. Billaay wallaay. Xam naa yaayam, xam naa papaam, xam naa ay rakam. Bu baax a baax, émission man mën naa kaa tourné. Wallaay lazim. Mën naa kaa tourné parce que dama koo xam. Waaw, dama koy ñaanal nag lii ci kanamam lépp na nekk ay bànneex. Lépp nekk ndam. Lu mu ragal yàlla bu ko gis ci barke Sëñ Fallu bi ma yaakaar. Te am naa yaakaar day am ndam. Parce que ñi ñu koy jox du ay moroomam. Kum ci daanu nga jar si gi nii. Dinañu fawee sax. Wallaay boo xoolee combat mu mujj bii nii dañoo taxaw mu noonu mbër luy xew. Man ko dal mu daanu, dal ba mu daanu. Wallaay azim mun ma ah, man ko barke Sëñ Bamba démb ci mujj ñu ko daaw, ma ne ko ndaw lu métti pare mu teg ngem mu teg mun ma sa waay def na open de presse. Ma ne ko ah, seetaan nga ko? Ma ne ko seetaan naa ko. Mu ne nee na moo man. Ma ne ko maa bañ. Mu ne moo ëpp doole. Ma ne ko maa bañ. Mu ne moo ëpp garaaj. Ma ne ko loolu foo dum biir néeg la. Ñu tëjee archage at bi na pare, mu ne pare bu ñu ne prip mu xam ne gars yi dañ koo dee, dañ ko dee du dëgg. Dañ koo nax. Kii pël la, Haalpulaar la. Kii ñun xam nañ ko. Man du ma topp cuuna sa gën ma wax la ko. Soo mën noonu la bàyyi la xam ne mënatoo. Parce que man noonu laay demee. Boo demee ba commencé di si gisaaka ma lay woo si néegu biir néeg, néegu man maay kan. Na la jàmbaar toogal ma toog man la du yow. Bu la ko gars yi waxee dañ leen nax seetal leneen. War naa fi ay mbër ñu bañ. Après ba ma juuroo ma ne ma mbër xanaa nga gisaane man ko xawma dara, su ma xamoon dara moo loolu. Mais day wax man ko jëlal te dem. Si kanam tuuti gars yi dañuy wàññeeku di forcer pour jël ko, te ku la jël daanu. Du moroomu booy yi nii si làmb. Fii du place am si làmb. Mais nag li mu si neex mooy da koo nangu, daa xam ne yàlla mooy dogal. Ne mënoon na cay ñaaw di ci wax di ci ŋaañee. Wallaahi azim, mais chaque jour bi waxee mënoo Balla, ma ne ko naam, mu ne ma daa jotagut. Ma ne ko nañ xaar mu jot. Mënoon na bu ko neexee mu def nii, mais tey xool ko tey booy ku ci am combat day futteeku topp sa ginnaaw. Te loo am yéene na la ko. Kon kii bu amul lu baax ku koy am? Kan moo koy am? Bàyyi kii ndaanaan la de, gaynde la. Barki sëñ Fallou Mbacke, man xam naa ko bu baax, moom xam naa du ma jëy nit. Mais dafa am ay fort ci làmb, am ay manin. Te xaasim dafa nekk ci làmb. Te da ko war a jëli te dina ko jëli. Mais damay wax promoteur ñu gestu ko. Ñu gestu ko bu baax ak manager yi. Xam ne booy ñu koy jox nii dañuy yokk lim bi rek. Wallaay man su ma déggoon ñu jël combat yi. Day wax ñëw ne ma diw, ma ne ko bu ko, mu ne ma ah, ma ne ko kon jëlal. Mais fi mu teg bëtam man ak fi ma ñi ma xam moom la war a bëreel du ñii. Waaw. Booy yi nag moom bu ñu ko baal dinañ ko jox. Mu ne da leen rey rek. Wallaay ñu xam nga dina jeexal booy. Dina jeexal booy de. Bless na dégg naa ko muy wax lu ni moom man moo ëpp doole. Ah, loolu moom man moo ëpp doole. Lënd nekk.
Laaj naa la ko.
Lënd fan lay nekk?
Laaj naa la ko.
Moom xam nga luy lënd. Lënd saa boo tëddee moo lay tiim. Hercule da koy tiim. Lënd du nekk ci suuf. Wala déggoo ma, doomu olof lay waxal de. Ne ko boo demee nga ne ko lënd du nekk ci suuf, lënd si kaw lay nekk. Te ko tëdd mu tiim la. Bu siis dañ koy tiim. Si kàttanu yàlla. Yàlla na si borom sutural rek. Ma doxal ñu dem ba ci kanam.
Balaa may ñëwaat ci mbër mi, ndax mbër moom dama koy jox rek mu tëj. Ndax ba mbaa def na émission bi. Maaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Siyaar soxna si.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñuy sant bu wér.
Waaw, tey ñu ñëwoon seet si nga xamante ne mooy Lan nga ñuy wax?
Waaw. Ah, jàpp daan ñibbi. Ñun ki ñu am dañ koo xam. Lan moo ëpp solo ci nit? Ak jom moo. Man dama dabe benn baraak. Man dama dabe quoi. Maa ngi féete woon côté marché bees. Gis nga seet bi ma sol, gis nga ko ci nekk.
Balla Gaye, waaw.
Falaa bokkoon. Nëbbu ma, maa ngi benn baraak. Waaw. Xàcc boo gis wërsëgu waay la. Ñooñu samay waay lañ, dama leen di bëggee. Mais tey fii laa dëkk, fii laay ndamoo. Ragalu ma koo wax fu ne. Maa ngi ci Hercule ba géej gi fer. Modou Baye Fall. Def naa émission maak Lamine Samba.
Maa ngi Yékini Junior dafa nekkoon. Taay kii nu mu tudd Moustapha Gueye ak Assane Ndiaye production. Man ku wax ku xamul Modou Baye Fall ci Balla Gaye 2, kon yàggoo ca làmb. Mais léegi man léegi nag maa ngi benn baraak ci Hercule, damaa dabee. Ñuy yaatal ma nag. Nëbbatuuma de. Ñuy yaatal ma mu yaatu. Au moins lu ma ciy arrière. Maanaam kii li kii di wax nii, man grand bi Baye Fall bi tey laa ko gis. Mais maanaam man li ma gis fii, li mu wax ci Hercule nii, wallahi azim, ku ko weddi naaw fekk. Parce que man loolu daf ma koo won, man war na ma loolu. Te maak moom lu ne la ñuy waxtaanee. Te nit boo ko wóoluwul, làmb dafa fiir. Man dund naa làmb. Parce que Seydina Mohamed. Ci xam nga ci sut laay waxee, ñëpp a koy dégg. Balla Gaye 2, Modou Baye Fall moo ko yóbbu Mourtani. Man maa leen yóbbu Mourtani. Moo commissaire Baye Mandiaye, Sa Thiès ak kan ak Kin Biz. Kin Biz maa ko yóbbu fa, ñu ñëw fa 2 jours. Fan si club bi nekk Mourtani, man mii maa ko taxawal. Kon tey su ma ñëwee benn baraak te noonu mu taxawee woon ci yoon boobu laa gis Hercule. Kon man su ma ñëwee man ñu yaatal ma, man damay ñëw bokk, man lii dama ciy sawar. Moo tax heureusement tombee waral ay gaaf. Ma sol lii ñëw toog, heureusement suite. Waaw, waa kii Sakho famille di ma gis, ñu xam ne carrément man ku bëgg, ku mu bëgg a jàppale, da ngay ñëw nga jàppaleel ma Hercule. Fekkee ma ay combat. Waaw, jëf Baye Fall. Baye Fall yi. Waaw, fekkee ma ay combat, mais dégg naa ay combat parce que noppam ak borom. Waaw, bëri naa ku ne. Ñun dañ daan jógee marché bees ñëw bëri si fii 44. Jamono yooyu damay dégg turam, mais daanaka Momar Tall laa gënoon a xam. Bu fi mosaan bëre bay ñibbi, ñibbi yu metti la ñuy ñibbi. Ñoom dañ ñuy tëbal. Mais côté bi léegi li ma jaaxal mooy dañu daan tëbal. Li may wax ni am na seere ba dëgg fa. Ah, fii ma am kër tey, man fi ma dëkk nii tey, man fi ma dëkk foofu làmb la woon. Fi ma dëkk noonu ñëw naa fa di fa gas fondation naan fii de ñëw naa fi mbapat. Mbapat kii ñoom mala laa àndaloon. Mooy fi ma dëkk nii tey. Tey jii tey fa laa yeewoo. Kon tey su ma ñëwee xam fi champion bi mel ni Hercule, ah, ku dem wàlli yaan sa dëkk daa tëggul. Waaw, bu dee dëggantaan la ñu dem ak suñu ngor, ñëpp war nañoo mën a taxaw ñu jàppale mbër te Yàlla rek a tax. Te bàyyi affaire défaillant yi ñuy def, ñu nañ ñëw jàppale mbër. Ñëpp taxaw ñu gaare fii oto yi. Def ni daan def. Kii war na mel ni Balla Gaye, war na mel ni Sa Thiès. Oui, maa ngi koy siyaar fa mu nekk Europe, Yàlla na ko fa Yàlla defal ndam. Waaw, mais mbër man ci bopp ku may jàppale da nga ñëw ñu jàppale ma Hercule. Ku ko mënul boo bàyyee yaa xamaa da ngay pédre ya xañe sax.
Jaajëf Baye Fall bi, jaajëf, jaajëf Baye Fall bi.
Te wax ji rafet na, kàddu yi rafet na. Nee naa la nit mbokkam li Pambaay wax ci Hercule ci moom rek la nekk. Ndax nit moom booy wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara dara dara. Li yëpp mënoon na ko cee fekk ndax ñoom petit ba grand la. Kon koo xam koo àndal petit ba grand rek, kóllëre moo leen boole te kóllëre moo leen fi bàyyi. Ñuy demee nag seen ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy benn barak, ñu joxoon Baye Fall mu wax ci li nga xamante ne lu am solo ci nga xamante ne mooy Hercule. Waaye nag damay dellusiwaat ci mbër mi, ñëw ci digganteem ak adversaire am, ndax adversaire am dégg nga lu mu ko wax, nee na ko lënd nga. Te dégg nga léegi lu Pambaay wax, nee na lëng da koy tiim. Man nag yooyu olof dégguma ko, yooyu olof moom xóot na lool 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 lool. Dégg nga loolu sa adversaire wax?
Waaw, dégg naa ko. Waaw, mais wax ji tontu na boppam. Parce que waaw, parce que lënd la. Parce que man lënd laa. Dama koy tiim. Saa bu tëddee dama koy tiim. Te incha Allah rabbi noonu laa koy tiimee jour làmb ji. Incha Allah rabbi. Dinaa wala incha Allah rabbi loolu la ñuy ñaan nag. Di woowaat gaa yëpp. Ne leen combat bi ñëw na gaa yi. Ñëw leen ngeen mobiliser wu, ngeen jàpp si ticket yi, jàpp si regroupement yi. Xam nga, jàpp tamit si kaar yi quoi. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen jàpp si quoi, parce que combat bi ñëw na ba pare. Li ma la waxoon rek moo ci nekk. Nee naa man jàppale rek laay jooy, mais kenn mënuma ci làmb. Wallaahi. Wallaahi wallaahi. Kenn mënuma ci làmb. Mais comme ni ma waxee rek, làmb moom saa bu amee rek xëy na suñu borom mooy dogal nu mu ko neexee, ndax li ma la waxoon, ki doon may kuy may sa bopp mu yaakaar naa doo ñàkk. Waaw, mais kon ñun ñu ngi si suñuy entraînement, nekk ci li ñu war a nekk, di xaar le 6 incha Allah rabi, ñaan Yàlla may ñu ndam, may ñu indiwaat ko fi asak naa ñu yëngal incha Allah.
Ayca, looy woote?
Waaw, comme ni ma daan wootee rek, xam nga jaan bi du mën a ñàkk, te jaan bi borom daaroo ko moom. Waaw, damay woo borom daaru rek ne ko mu jàpp si. Waaw, mu jàpp si combat bi bu baax a baax, di ko wax combat bi combat am la. Di woo ba Ababacar Sadekh, di woo tamit, di woo sëñ Ousmane Ndiaye Basmala. Xam nga képp koo xam te ne yaa ngi yor sa kurus di ñaanal Hercule, ñuy wax ñu yokk ñaani te combat bi ndam rek lañ ci soxla, te incha Allah rabbi am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ñi ñuy wax ñaan Yàlla rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Di nuyu tamit ñi sant tamit ñi fi teew ñii ñëpp, ñoom Modou Baye Fall, Modou Awa, Modou Mbacke, xam nga, Baye Ngooñ, Cheikh Arkadia, xam nga. Pambaay mi dafa baax rek, mais garaawul quoi, kam wax na lépp rek, jarul ñu siy jaaraat, mais dañ koy ñaanal moom it gudd fan ak wér, lépp lu mu mëbët rek suñu borom defal ko ko, parce que moo gën xol ñëpp moom it, na bu ko neexoon su ma ko woowee du ñëw, mais daa bàyyi léppam ñëw. Xam nga, di sant ñëpp rek, képp ki fi toog, di sant tamit sama meeru koñ yi, ku ci mel ni maire Ada Gueye, maire Bëgg Fallou, maire Dieynaba Soumaré, maa Pendooy, aw ma fayam. Daanaka ñu bëri sax dañoo yaakaar ni ci kër googu laa dëkk, ndax kuy ñëpp képp ku jóg di seet Hercule ci kër googu nga may fekk, fa laay añee, fa laay defee lépp, fanaan rek laa fa defut. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak njaboot bi yëpp. Di woo tamit Daaro Konaade borom France, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Mike tamit, di ko wax mu jàpp si combat bi. Khadim Ndiaye maa ngi koy woo tamit bu baax a baax. Di woo gars yi, ñoom Ibou Touré, ñoom Cheikh bu Ndaw. Non, Pogba du mën a ñàkk, mi ngi nii. Pogba du mën a ñàkk. Waaw, di woo tamit Cheikh bu Ndaw, ne ko ni mu ko defee woon bii passé gis nañ ko, fàtte woon ko tamit, ne ko mu jàppaat si bu baax si ticket yi ak regroupement bi ak kaar yi. Waaw, bii passé moom moo géré lépp, jëndal boo yëpp ticket yi, luwee kaar yi fii nii, boo yëpp dem stade. Waaw, moo koy delloowaat rek ne ko mu defaat ko. Waaw, gars yëpp jàppaat si tamit. Waaw, parce que loolu kese la. Waaw, di sant ñëpp rek, waa Asecna bi yëpp, waa benn baraag, waa écurie benn baraag Mboro, amu seen fay. Damay jiital Alaaji Jire, Alaaji Serigne Faye, di kii nu mu tuddati, Alaaji Jire, ñoom Papa Bébé Tyson, xam nga, waa staff bi yëpp maa leen di sant tam, di nuyu waa ak Talla Diop bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa damay jël nuyoo rek teg ko ci loxo arme mu joxal ma ko ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, na ñëpp ñëw rek, ñu ñëw waajal le 6 incha Allah rabi, ñu dem jëli nit ñi.
Pourtant dama doon ñëw ci yéen.
Kii Baye Fall la. Xam nga kii li tax ma ne Baye Fall la mooy kii koñ bi yëpp, koñ bi ñoo ko amee njukkal, mais amelul njukkal koñ bi. Weeru koor gii passé, barki Seydina Mohamed, fii la samp café gi. Mbër ku tardé moom du tardé, moo fi njëkk, moo fi mujj, mooy raxas baraade, mooy raxas tin yi, raxas baraade ak paan yi ak sooy delloo ko, te ci jàkka ja lay doogu ñëw. Nit la koo xam nit ku baax la, yàlla na ko yàlla may ndam. Te billaahi wallaahi taalaahi, combat yam daan am ak yii dina wute. Baye Fall yëpp ñu ngi ci ginnaawam, takk jug. Man kenn musuma gis affaire làmb ba maam Thierno Ibra Faty, mais takk jug te ñëpp ni ñëw takk jug, ñu daan daan daanaat ak yeneen mbër.
Waaw, mais di leen bëggee saa su nekk rek, di leen siyaar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay bëggee, di la siyaare, di leen wax ne leen émission bi vraiment lii mënul ñàkk, ndax ñun li lañ fi am. Kii buñ dee wax ci moom fi la ñu yendu, ndax suñu rakk la, suñu lépp la, ñoo ko yar, xam léppam. Kii nag li mu wax muy mbaay dëgg, loolu la wolof wax, te ànd ko fa yàgg ump ci moom. Métti na, métti na, mais yaakaar naa ne tey jii toll nii ñun kenn dootuñu jàngal suñu waa ji. Ñu amuñu tiitukaay ci moom, buy dem duñu tiit. Ndax duñu tiit, dañuy xam fan la, xam li ñu uti lan la, ndax am nañ sañ-sañ, am nañ fit, am nañ mën-mën. Kon nag jom ak fulla ak fit bu dee am na fi, yaakaar naa jeexu fi. Ñun mooy ñooy moom te mooy ñun. Duñu dem bako te duñu dem bañu. Saa su nekk ne fu mu dee dee nañ fa. Kii nga xamante ni mu ngi lancé message naan lënd lañ, est-ce que xam nga lan mooy lënd? Lënd alal jargoñ la de. Lënd alal jargoñ la, te jargoñ yaakaar naa lu mu lënd sawaay na nga bàyyi xel ni lënd gi ñëw sa kaw yow, te dina la lënd taxañ la tegle ci temps wala ni xol óore di saaga di wéqe kookoo mën ñëpp. Te ñun xoolal kii la ñu am, kii mooy sunu champion.
Ay Baye Ngooñ, Idi ñëwal ci Baye Ngooñ.
Ah, man nag sama wax da dul bëri. Ñaari baat lay doon ba ñett, tàccu leen loolu. Ma ne waa ji man dootuma waxti ci kii, ndax kii dama koo xam. Mbër langal nañ ko fu ne, def na différence, waaye waa ji na xaar, mënul xeex, mënul bëre. Barki Seydina Mohamed, dama lay wax ne dama koy ginde, dinañ ko duma daan ko. Combat yi Hercule doon am ak yi dina wuute. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf waay Ndiaye.
Waaw.
Waaw, xoolal, ñun ay artistes comédiens lañ, ku ñu gis xam nañu, mais ñun tamit dañoo am suñu nitu bopp, te ñun kii suñu nit la. Ku si mel ni sëñ Xaadim Ndiaye, borom yàlla rek kay buur. Sëñ Xaadim Ndiaye, borom yàlla rek kay buur. Borom ADS, nañu jàppale suñu waa ji. Waaw, ñu ngi ko si woo si làmb ji, nañu jàppale suñu waa ji. Incha Allah ndam rek. Waaw.
Waaw, non, faaw ñu dem ànd ak moom kër sëñ Xaadim. Ànd ak mbër ak ñoom Pape Mbaye gars yi. Sëñ Xaadim jàpp ci ak Soxna Ayda.
Ak Soxna Ayda.
Combat bii nii nekkul combat mbër, suñu combat la. Jeex na tàkk, kanati la. Waaye dimbali ma gaaw.
Sëñ Modou Mbaye. Waaw kay, waaw kay, ah ndeysaan, ndeysaan. Waaw, sëñ Modou Mbaye Kéemaan di kilifa gu mag, di kilifa gu mag, gars yi ñu baal ñu, waaye sëñ Modou Mbaye dinaa ànd ak mbër ñëw ci kër ga nga jàpp ci combat bi.
Incha Allah.
Yow ak sëñ Xaadim, ndax ñoom ay nit yoo xam ne Yàlla moo leen may. Sëñ Medoune Sey, waaw, borom tawfiix daañu fa dem bu soobee.
Waaye tàcc leen leen.
Ay ca sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Nee naa la xale yëpp nee nañ jël bi la ñu topp, nee nañ topp ñu benn site, jël bi rek la ñu topp. Su ma duggee ci stade, xale naa la matu topp ñu keneen, yow rek la ñu topp. Kon nag topp leen jël bi, ngeen dem abonné, laal seen cloche notification.